Barakaatu mbokk, ñu ngi leen di ziar waat, ñaanal leen jàmm. Yéen a ngi ci Guiar Sarr TV. Ñu ñëw ci xibaar yu gàtt rek, loo xam ne urgent la. Ñi nga xam ne ñooy caravane bu Pastef fële ca Mbàkke bi ñuy tollu Daaru Nahim, seen oto nag moo këpp, seen oto moo këpp ba am na ko ci ñàkk bakkanam. Blessé yi bare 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 am ci. Ki nga xam ne mooy Cheikh Thioro mi ngi woote fële ca hôpitalu Cheikhul Khadim pour ñu mën leen a may deret, mën a dimbali ñi nga xam ne moom dañoo blessé te ñàkk deret. Mu koy sàkku ci ñëpp. Kii di Ousmane Sonko nag mi ngi ñaanal ki nga xamante ne si moo ci ñàkk bakkanam, moo ci wàññeeku, mu doon loo xam ne lu tiis tiis. Kii di Pape Djibril Fall tamit moom mi ngi naqarlu li nga xamante ne si moo am ca caravane bu Pastef ba am ku ci ñàkk bakkanam, nga xam ne blessé bare bare am na ci. Guiar Sarr TV.